Newoon naa la maa mën, maa ëpp doole, maa gën a féetee xale, te bu arbitre sifflé ba génn suñ diggante, man wax ko. Yàlla.
Xam nga man la kan? Jël ma, ma may la revanche.
Puusal ni yow balaa ma laa gaañ.
Non, bu ko gaañ, bu ko gaañ.
Dama koy nokku de. Kii mooy kan? Kii mooy kan?
Kenn xamu ko. Xaw ma kan.
Kii bu bëggee bëre ak man na dem buntu pale, nit ñi xam ko. Def la ma daan def, Yàlla xam na ne man victoire bu doon suukar jabet naa bu yàgg. Su ma ko daanee def ko lu ma min daan. Daanu koy laa musul def. Daanu ma ci benn côté, musuma daanu. Maa ngi nii toog, Yàlla na ma Yàlla musal ci ay daanu gi ñàkk fayda yooyu. Yaa ngi ko ma daan.
Xel nangu.
Kii mënul xees pet, man ma ñuul kuk mu may daan. Kii bu ma daanee tey jii nii, ay ñoom Maam Ndiaye savon, jaay jaay saabu yi, billaahi dañ may yeb. Eh, waxal ngay Maam Ndiaye, Maam Ndiaye savon lu. Ak boo man li man bëgg naa am jabar, mais dama bëgg bàyyi ba sama situation changé tuuti, ma xool benn melo bu baax boo xam ne jigéen bu xees mooy maanaam tubaab, naar wala tukulóor wala benn melo rek mooy bu xees moo xam ne maanaam xees pecc la def. Yow bu ñu jëmaan barki Seydina Mohamed, bu ñu jëloon oto biis bi horaire jëm waalo are bu ñu dem ma daan.
Mais nag namm naa.
Barki yonent bi maa la dàq nam.
Ci loo ne?
Waaw, ca la ma newoon rek, bëgg fukk juróom tëma ñaari maam benn ba dem, lii laa nekkee. Xale bu ne la sama maam nee na déglu ko, boo ko magee tamit magoo maam. Yaa ngi dégg? Ma sama maam daf maa yar, def ma ndaw lu sawar ta bar, ne ma jugal te dem nafar. Nga tax du doon tagar te sën bu bees du ragal xatar.
Déedéet.
Gaar ba gaar nag saxaar koy daw baa ndaw lu sawar tabar. Sa diggante ak Yàlla maa ngi ku dàq.
Ñaaw ni daal.
Ah, man nga wax da ngaa ñaaw. Barki Seydina Muhammad, lii di nga ko defaraat yow.
Wala nga defaraatee.
Ba làmb ja.
Yow géew ba da ngay daw.
Barki Seydina Muhammad, bis bu ma amee li ma bëgg ci làmb, am comme li ci Modou Lo am, jël sama couronne bi teg ko sama loxo bu tedd bi, ñu gis ku bëgg jigéen. Bëgg naa jigéen de, mais instant bi daa am lu ma bëgg moo tax.
Xam nga.
Alhamdulilah rabbil alamin. Wal aadiyaati dabxan. Wal muuriyaati qadhan. Wal muxiiraati qadhan. Alhamdulilah.
Waaye loolu mooy lan?
Jërëjëf Yàlla. Na suqutulu suukar du bàyyi neex.
Waaw.
Ah, ku naan benn ñaata ak ku naan saam ñaata bokkuñu. Yoon sax may xeex ak benn nit.
Alboury, ñu bëri Ndax sa maam.
sama maam. Sama maam. Bu ma kenn musaana tooñ, day bàyyi man ma fukk. Mu boole duma. Góor bu su ko yeb. Ku musaana yàq ay waxam ndeysaan. Ku musaana yàq ay waxam di ko defaraat. Wala mu katt sa xol.
Alboury.
Ndax Sadio Mané milliardaire bu toll ni li yow sa jabar li ñu ci def yow matu 6000. Borode bi xale bi sol, gis nga borode jipir bi, xam nga mètre ñaata la? Mètre 600 lañ koy jaayee Colobane. Li mu sol yëpp, li jéggi li xale bu jigéen bi sol yëpp matu 6000. Te xale bu jigéen bi maanaam li ma ci gën a neex, pose we yu yeewi sax defu nga xam ne kooku daa fas yéene fóot, fas yéene togg, fas yéene yàq, fas yéene fas yéene sëy.
Noonu la jàngee
Kon nag xale jigéen yi maanaam génn di jaayu taxul a jar. Nekk leen seen ruq, toog seen pooj yi ndey yi, wéeru seen weenu yaay yi, ah ngeen wéeru foofu toog xaar ba góor gu baax. Gars yi bu ñuy fon yi, bu ñu safee fon yi ci ñoom la ñuy dem fo de, mais bu takk jotee dañuy dem takk la leen saf. Ndax jabar dafa am, gel dafa am. Nitu jabar nag dafa am, nitu koo xam ne gel pour gel nii rek dafa am. En tout cas daal xale jigéen ñi gën leen a fonkaan seen bopp, maanaam te naturel.
Surtout.
Dëmmee nañ xale jigéen ñi ku may dëmm.
Te dégg Affaire Léegi ñëpp am taat.
Maanaam dañuy pose lu ne. Ween. Même ween dañ koy posé. Lépp la ñuy jël.
Maa ngi wax yow nga choisir.
Sama àdduna ween laa si gën a bañ sama àdduna.
Ween.
Waaw, surtout ween yu sew yu gudd yooyu. Barki Serigne Saliou, man bëgguma ween.
Lu tax?
Waaw, man damay raxas denc ndax maanaam lu xew fi ween moo ko dégg naa ñu xale yu góor yu bari bu ñuy commencé foofu la ñuy commencé.
Yow bu ñu la waroon yow.
Ah.
Yow bu ñu la waroon yow.
Non, yooyu voilà, boobu est-ce que newuloon importé la woon rek, ñu wan ma ko, ma xool ko xoolu importé, gis nga ñoo ko doon xoolee sax. Njambaan, est-ce que xam nga ne maa la mën aller ak retour, xam nga loolu? Yow bu Njambaan, barki Seydina Mohamed, bu ñu jëloon oto bis bi horaire jëm waalo are bu ñu dem ma daan. Bar Ara bu jeex rek ah.
Da ngay Yow léegi.
Ñu waay ñu wàcc ma daan la ñu yéegaat.
Yow yaay yàlla léegi, da ngay wàcc lamb yow.
Non, du Du loolu de.
Da ngay wàcc lamb léegi. Alboury.
Non, dama laa mën.
Alboury buñ Alboury, dama la bëgg a xamal leen, bëgguma sax wax ah, mais dama wax la yow buñ génn.
Dama laa mën sa waay. Yow waxal, yow buñ la waxal looy wax.
Yow buñ génn.
Yow xale nga.
Bu ma nee jaaral li nga jaar.
Man nga waaye xelu xale nga yor, munoo wax, munoo bëre. Kii bu ma yebee rek dafa fekk ma xiif reeraguma yow.